Depuis 2010 maa ngi fi, dama fi sëy samay góor ak ay frère am. Problème bi xaw na yàgg daal. Su ma fàttali ko, bu ma ñëwee si kër gi daal, amoon naa ak jàmm ak ñoom, mais depuis benn décès commencé am fii, si lañ commencé di indi ay problème. Sama jëkkër moo gaañu woon, mais depuis boobu ba tey nekkuma si jàmm. Dañuy wër di topp naan dëmm la, dëmm la, moo ko lekk, moo ko lekk. Léegi nag kàddu yooyu metti ma. Sama jëkkër àndu sax pour ma dem télé, mais man dama sonn. En tout le temps ñu ngi mooy provoqué. Fii bu ma xëyee 11 heures dem naa marché, bu ma ñëwee maa ngi togg, 20 heures laa génn fii, 0 heure laay dugg fii. Kon xanaa man amu jotu kenn. Barki démb dama toog non si koor gi, astafurlaa, mooy gontu, moom yaayam mu tëj buntu bi. Sama jëkkër dem ne ko sama soxna day gontu, mu ne du ko jox caabi. Kii tamit dem daaji kànnaar bi, ma jàll ma dem. Ñoom ndeke ñoom def nañ seen plainte, dem gendarmerie. Fekk man dugaloon naa leen plainte police bi, police bu Pikine. Def lee mu def un an xanaa, parce que boobu dañ ma doon menacé naan ma dëmm laa, di ma sotti ay saafara biir kër gi, di ma sotti ay saafara fi may jaayee, dañ ma fay fekk di ma sotti saafara. Man tam ma dem ba sonn, ma ne il faut ma dem yoon, parce que mën nañ ma gaañ fii, gaañ samay njaboot, te du mujj fenn. Police moo ko mën a faj. Mais bu ñu demee boobu ba tey woo nañu, ñu attendre ñu, mais boobu ba tey woowaatuñu. Démb laa fi toog, ñu indil ma convocation gendarmerie ci suba, man ak sama jëkkër. Ñu ne sama goro moo ñu convoqué. Mais bi ñu demee ñun ba tey xamuñu lan mu ne ci convocation, parce que commandant mooy ñu wax. Moom neen li maire bi wax mooy dëgg ak frère am bi. Frère am bi nag amul lu mu desalul foofu ci kanamu commandant bi. Nee na man maa tas seen kër, man jigéen bu bon laa, benn baaxuma, maa tas kër gi, dinaa dugal sama jëkkër safara parce que man baaxuma, man seetuma, dëmm laa daal. Maanaam damaa ñëw rax si ñoom, waaye man seetuma, maa lekk si ay frère am yi dee, ñetti doomam dee na, ñeneen man maa leen lekk, man damaa ay gaaf. Te jigéen bu fi ñëw man ma génnee la, te man damaa mystique, damay njaalo, damaa mystique, damay indi ay saafara di sotti si kër, te au contraire ñoom ñoo ko def. Dem si guddi moo ci mujj, sama doom a ngi nii, ñaari tànkam yi mënul dox. Dem si guddi lañ ko sottil fii saafara, mu dëgg ci ñëw fekk mu fi may jaay, moom fi ma la yóbbu woon. Mu ñëw mu ne dañ ko menacé, jóg jël paaka ne ko dinañ la rey boo moytuwul. Moom mi xale bi boo ko laajee moom dina wax. Ay magam, bugguma wax tur, doom baay lam, seen papa bokk ndey ak baay. Mu ñëw xulli bët yi di wax ba sama client yi naan ko bàyyi nettali, man ko kii du fen, lu mu wax rek am na ci preuve. Mu expliqué, ma ne ko waa baax na. Ba ma demee wuy ji sànq gendarmerie lañ ma woo, ñu ne mënul dox, mënul dox. Te maire bi moom ak doomam nekkuñu fi, man mënu ma jote ak ñoom, koo nekkul noo jotee ak moom. Sama doom, am naa ñaari doom, taawam bu jigéen moom laa ko tuddee, moom mooy ki dugal plainte gendarmerie bi. Sama taaw bi am na 12 ans, moom laa tuddee doomam. Sama troisième doom bi kii doomam laa ko tuddee, mais kooku amuñu benn problème. Sama doomu ndaw bi turandoom amuñu benn problème, kooku amul problème, moom ci dëgg rek lay def, lay dox. Mais sama doom bu mag bi turandooram moo tas kër gi, moom neew ci kër gi, maris lay sëy, mais day woo yaayam, lépp lu yaayam dugg suba ba ngoon moo ko ci dugal. Moom mooy wax yaay defal nii, defal na, moom doom yaay la, yaayam daa mel ni moom rek la jur, mooy wax mooy dindi. Mais sama doom bi lu ndaw lii turandooram amul problème, moom dugg sax ci wax yi, parce que moom dafa dëggu, moom neew fi, mu ngi ba jam ñaari, mais dafa direct. Booy wax rek da nga wax ak jikkoom, dafa direct, dafa dëggu, dëgg rek moo koy rey. Boo gisee ma woole man nañ ma may jàmm, maa ngi tabax sama kër, macha Allah, léegi mu pare, bu pare ma amal leen seen kër. Mais dañ bëgg ma génn, man du ma bàyyi sama jëkkër. Sama jëkkër defuma waxuma, moom laa am ak sama doom. Ki ma yaroon gaañu na, gisuma papa, gisuma yaay, man moom laa gis, moo fi sama papa, moo fi sama yaay. Sama papa ak sama yaay ñu ngi Côte d'Ivoire, mais man ñi ma yaroon gaañu nañ. Li moom un an bi doomam bi mujjee gaañu nii si lañ ma ko wax, dafa def malaise rek. Doomam yëpp dañoo def malaise, ñaari ñetti doomam yëpp dañoo def malaise, Yàlla yóbbu leen. Te ñooñu noonu musuma am ak ñoom problème, musuma am ak ñoom problème. Ba ki mujjee gaañu musuma am ak moom problème, musuma am ak moom problème, bokkuma ak ñoom dara. Man tukulóor laa, ñoom ay olof lañ. Moom dëgg rek, moom fu dëgg nekk rek foofu lay nekk, amul yaay amul papa, mooy moom dëgg rek, dëgg moo koy rey. Bugg sa waxu jàmbur, su ma ñëwee di ko wax problème jàmbur sax du ma déglu, daf may freiné. Même lii ba muy am man yëg naa ko, mais ñeme ma ko wax, parce que soo ñëwee di ko wax dara ci kër gi du la déglu. Nee na moom lu nekk problème yoonam newu ci, moom njabootam la tal, liggéeyam, point barre. Moom problème jàmbur yoonam newu ci. Demoon naa chef de quartier, dem naa bàjjenu gox, koñ bi fii def nañ témoin ci jàkk ji, ñoom ñoo dem police Pikine, ñu ne nañ téye dossier bi ba ci kanam koñ bi ba ñu waxtaan. Ñu waxtaan boobu def nañ ko, mais entre tout chef de quartier bi fii, doomu chef de quartier bu njëkk ba moom moo ko organisé woon, mais moom mënu ci dara. Ba mu sonné daf ma ne buñ la sonalee demaatal police nga defaat sa plainte. Ñoom boobu lañ ci raxasu ñoom. Démb laa ko fi doog a gis, démb la ma indi plainte ne ma tey ngay wuyu, démb la ma ko indi, mu ne ma tey laay wuyu 10 heures. Léegi nag démb si guddi woo naa ko li xew fii, expliqué naa ko, mu ne ma su ma demee dinaa expliqué. Ma ne ko waa baax na, mais buñ demee commandant nanguwul ñu wax, mënoo expliqué.
Nanguwul ñun ñu wax, nee na ñun duñu wax, moom nanguwul ñu wax de. Nee na bu ñu fa ñëwaatee ñun dañ ñu tëj. Jël na numéro am jox ko sama goro, nee na ñun bu ñu defee naka su dul noonu nañ ko woo téléphone mu yóbbu ñu tëj ñu. Moom commandant loolu la wax, nee na bu ñu fi ñëwaatee man daf may tëj man ak sama jëkkër. Te maire bi bu mu ñu defee dara na ko woo, te bu tëjee buntu bi kii dajji ko na ko woo téléphone mu yónni ay éléments ñu jël si ñu, parce que 20 heures lay tëj. Ñun ba tey xamuñ lu ne si plainte, nanguwul ñun ñu wax, mënoo xam. Non, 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 waxuñu dara. Ñun daal mayuñu fu ñu waxee. Maire bi daal moo doon wax ak doomam bu góor, ñoom ñaar ñoo doon wax. Nee na sama jëkkër dafa réew, dafa indiscipliné, joxu respect yaayam. Yaa ngi dégg, loolu la wax. Te man dama bon, man maa tas seen kër, man jigéen bu bon laa. Loolu la moo, loolu de lañ wax. Bëgg man ma génn kër gi, ñoom loolu lañ bëgg. Te man nag du ma génn, sama jëkkër moo ma fi indi, sama jëkkër bu mën a génn ma génn, man moom moo ma fi indi, moom defuma waxuma, du ma jël samay bagage di dem. Ñoom loolu lañ bëgg, waaye man du ma ko def. Dem naa bàjjenu ko, expliqué naa ko, daf ma ne naa dem police rek, lu ma yoon may ma jël. Mais ñëwuñu fi. Dem naa chef de quartier, mais chef de quartier boobu gaañu na. Kuwaay bi fii ci suuf laa nekkoon, du gis nga bagage yi. Maire bi nee na ay doomam ne nañ bu ma toggati foofu. Léegi dama yéeg ci terrasse bi laay toggee, ci naaj bi fa laay toggee, mooy toggee yekk teg fi samay doom ñu lekk. Toggalatuma leen, comme nee na man dëmm la, amatuma fi di leen toggal. Su ma leen toggal lu leen dal ñu ne man la. Loolu moo tax nangutuma leen toggal. Sama rakk bu jigéen laa fi nekk, mu xëyee mooy bale kër gi, mooy fobeere, mooy tëj bunt yi, mooy tijji. Ci saal bi lay tëdd guddi sax, nee na du nelaw, lu ñuy taal lampe bi def lu leen neex. Léegi nag ma ne ko à partir de tey day fanaan sama kër papa, parce que sama kër papa sor bi mu ngi fi ba jéggee teer bi, foofu lay dem fanaan ba seen mu ñëw. Man du ma togg sax, sama rakk mooy togg. Jour boobu moom maa ay woon, mais sama rakk moo togg, ñun ñëpp ñoo tiim lekk. Bu fekkoon am na luy raay ñun ñëppay dee, parce que ñoo tiim ci ndab bi, ñun ñëpp a lekk ak samay njaboot. Bu doon am na luy raay ñun ñëppay dee. Man ba tey xaw ma, ñoom ñoo wax dëmm la. Léegi nag dëmm boobu dama bëgg ñoom ñu leeral ko fuñ ko teg ak ban preuve lañ am, ñu wan ma ko rek. Loolu doon magam bu góor, jour gàmmu la, photo yaa ngi fi téléphone bi ko doon sotti. Jour gàmmu ci ëtt bi bi may togg, fa la ma magam bu góor ak doomu magam ñu may sotti saafara di ma suy. Ma ñëw yéeg, man ko kaay wax sa mag mu bàyyi li mu may sotti. Mu ne ma àndal ak sa xel, ma ne ko du ma ànd ak sama xel, parce que xaw ma li mu may sotti lan la ci jublu. Mën na def loo xam daf may nawtal wala mu wàcc wax ak moom, kooku faale ko sax, continuer lu muy def. Musiba bu musiba la ñëw si kër gi, nekkul fii de, mën na toog at doo ko gis fii. Musiba bu amee fii rek nga koy gis fii. Kenn kaa ngi nekk ak jëkkëram, appartement la yor, ñenn ñi xaw ma si ñoom dara, parce que buñ la bëggul gis bëgguñu la. Ma fi toogee ba tey bougé wu ma, xëy na loolu moo leen naqari. Mosuñu dégg jël naa ndabal fay. Am naa fi 12 ans, macha Allah, ñaan naa Yàlla mu ëpp loolu. Xëy na loolu moo leen naqari. Li ma ne ci kër gi, ku ñëw dem, xëy na man li ma mën a muñ, ñeneen ñi mënuñu muñ lool, ñoom ñu dem, loolu moo leen di jaaxal. Il faut ñu ne kon kii am na lu mu def si kër gi, loolu mooy problème bi. Parce que wax nañ nee na man am na lu ma def, jéeg bu ñëw ma génnee ko. Voilà, parce que bu njëkk ba melu ni mère bi ci ëtt bi la daan toog di ma tàccu, di ma woye, sama vidéo yëpp a ngi fi, di wax ci man lu rafet, sama mbokk mu ma seede lu rafet. Xanaa kay léegi la def lii. Wasin naa génn hôpital ci suba si mu jox ma dépasse, sama deret setu, mu ne damay togg, damaa dem togg parce que sama yaay la, dama dem togg jox leen ñu lekk. Xaw ma sax 15 jours ma dugg waañ di togg chaque jour, mais may ñu ma jàmm. Dina ko gisee ma def li, mën nañ ma provoquer comme commandant nee na leen lu ñu def rek woo ma. Moo tax ma woo leen, ndax mën nañ ma, mën naa def, mën nañ ma provoquer, ma tontu leen, ñu woo ko mu ñu jël comme loolu la wax. Moo tax ma woo leen, ku mu mën a dimbali, dimbali ma ci problème bi mu fay. Buñ ma mënee bàyyi man, nañ ma bàyyi tout tranquille. Fu ma leen waxuma leen, mosuma dem ci sëriñ yóbbu leen baa di leen dëddale, amu jot boobu. Kon jàmm rek laa sekk ñoom ba ni ñuy jógee fi. Jàmm kenn rek laa amaloon problème, kooku moom mosuñu sekk jàmm ba ni mu fiy jógee, mosuñu sekk jàmm. Moom moo dem ba sonn ñëwaat jéggalu ma, moo ñu nekkaat ak jàmm. Mais période dëj bi daa teewaat boppam, man tam ma teewaat sama bopp. Voilà, noonu la demee. Li may daw guddeeg bëccëg samay njaboot ñoo tax may daw, soxla ma alalu kenn, li ma def nii rek laa soxla, wala sama alalu jëkkër. Restaurant laay def, maa ngi ci métier boo gis rek maa ngi ci. Yenn saa dama dem syndicat, yenn saa mu gisee ci si dem jënd jaay, noonu laay def. Sonalu ma kenn, tàllalu ma sama loxo ci kenn di ko ñaan. Lu sama jëkkër am maa ngi ciy doy lu, maa ngi sant Yàlla. Lu ma jox maa ngi toog, mu ngi may toppatoo, sama dara manqué wu. Lu ma soxla suba ba ngoon mu ma koy fajal, manqué wu ma dara, macha Allah. Maa ngi lekk, maa ngi naan, lu ma soxla mu ma koy may, soxla ma dara. Ñoom ñi kenn dundalu ma ci moom, moom mooy dundal. Mën nañ ma may jaam, du ko may fu muy waxe, mun na dem laaj ko kooku indi laat ko problème mu delluwaat police. Moom yaayam tànk pour tëj ko lañ nekk ñoom pour tëj ko ci loolu lañ nekk. Waaw, ñoom loolu foofu lañ taxawee ñoom pour ñu tëj ko ci prison bi, seede Yàlla. Tànk yooyu lañ taxaw. Man nag du ma ko seetaan, nañu yoon àtte mu jeex. Bu dee dossier bi day dem tribunal, ñu dem tribunal. Ku moom dëgg rek ñu jox la dëgg. Bu dee man maa ne ci fen, tëj ma. Bu dee ñoom ñoo ne ci fen, ñu tëj leen. Kese la mu ngi nii, du ma ci naan ni ñu def nii ba sotti ko saafara bu mu taxaw. Yàlla am na lu ma may man mi am na lu ma Yàlla may, lu ma bëgg a xam dama koy xam.
Tey 25 macha Allah. Sama soxna ñu fi sëy si diggante 2010 2011 ba tey mu ngi fi. Musul am problème ak sama yaay, musul am problème ak samay sœur ni samay frère. Loolu ça a duré presque ay années, ay années, depuis 2011 ba sama benn taaw bu jigéen judd, ma tuddee ko sama bu jigéen, ma amaat doom mu tuddee ko sama beneen cousine.